Toute l'actualité en temps réel sur Sénégal Direct.
Mais Mouhamed, ndax yomboon na Wally ak Sidy Diop? Ndax man question bi ñu bëri ñu ngi koy posé, dafa nekk loolu laaj Wally ba mu d'accord, ngeen laaj Sidy ba mu d'accord, ngeen door a passé casting, wala nga dem directement rek gëm sa bopp?
Musuma def loolu laaj kenn xalaat, mais au préalable dina am waxtaan bu ma lay junj ci jàmm, ci juboo, ci nangama am lu ma lay junj, te du ma tudd sax keneen ki, ba su ma ko defee doo sañ a bañ. Dinaa ko def loolu. Bu ma ci gën a marqué moom mooy Mame Makhtar Gueye Jamra ak Calista bu Maîtresse d'un homme marié. Waaw, boobu.
Bu fekkee def nga loolu de, Mouhamed moom, ah yow moom wax dëgg Yàlla.
Non, mooy boobu en direct la, boobu mu ngi, boobu direct laa ko def. Mu ngi mu boo demee Dakar Buzz, boo tapé Mame Makhtar Gueye ak Calista bu Maîtresse d'un homme marié, mu ngi fa.
Problème, sérieux problème.
Ma woo leen.
Kon loolu yow mën naa ne say kii effacé nañ ko.
Waaw, ma non, man loolu, mais Pawlish bi muy wax 14 gel yi ak waxi dof. Loolu nit ñi gënoon a retenir, mais bu ñu fàtte ne moom ak Fifita ñoo jàppante ba affaire bi war a dem ci yoon, parce que Fifita da ko jiiñ góor jigéen, mu mbéj ko, affaire bi war a dem ci yoon. Ma yëg affaire bi, ma amortir ko, dem toog ak Pawlish, ñu woo Fifita, mu baalu ko àq, ñu juboo une fois. Ak mën naa wax ne am na benn femme boo xam ne jëkkëram dafa bokkoon Mbuur, mënuma dugg ci ñu détails yi, ci ñu yar footballistiquement Sadio Mané, mu amoon naqar, ñëw bëggoon a wax loolu. Sama njiit yi musuñu ko yëg, bëgg a wax loolu. Bu ko waxoon day buzz. Loolu bu ko waxoon ci Sadio Mané, loolu day buzz. Mu woo ma téléphone ne ma dafa bëgg a wax, expliquer ma li mu bëgg a wax. Ma ne ko Sadio Mané fi mu toll ak fi mu toll Sénégal ak lu rafet li mu def, dama lay ñaan maanaam loolu nga denc ko, nga may ma ma jéem nu ngeen di waxtaane te loolu bañ a jéem.
Te déggante nañ ba waxtaan.
Bañ fàtte loolu.
Mouhamed, faaw Sira yi faaw nga jël ma jox ko loxo ndax lii yow.
Léegi.
Yow fi ne nii faaw ñu jox la raaya médiateur.
Léegi maintenant bu nit ñi toogee naan Sidi saytaane lañ, Sidi nangam, Sidi, xamuñu luy xew ci suuf. Wally Seck ak Sidi Diop, idée bi mu ngi ma jóge Bercy Saloum. Ñoom ñaar bi ñuy def Bercy Saloum war a tase Kaolack laa ne il est temps que ça cesse. Ñaar ñi mënuñu leen seetaan ñuy continuer nii. Ci laa commencé di mûrir idée bi, mais ban moment moo gën a baax moo ma dese woon, ban moment moo gën a baax moo ma dese woon. Léegi nag ma waxtaan ci ak Nabou, waxtaan ci ak Zeyna vite fait, expliquer leen li ma bëgg, ne leen nag bu jógee ci kaw am na ñoo xam ne xuloo yi dañ ciy dund, duñ bëgg mu sotti. Donc nag il faut que ça reste entre nous, ñu togg ko. Je pense que ne mën na nekk. Yow Zeyna, fexeel ma rek nekkal ma kër Sidi Diop. Man côté Wally, je vais gérer ak Nabou. Wally demaat Gambie ak Nabou ak Mouhamed Sarr, ma woo leen téléphone, ñu waxaat ci, toggaat ko. Maanaam Gambie lañ ko toggee, togg ko ba mu ñor, ñu dem jouru Korité, ànd ak Wally dem ziar Papa Thione ci almeer yi, jóge fa dem kër sama yaay ju baax ji Kiné, nga xam ne sama yaay la, nga xam ne Seydina Muhammad moo ñu boole, sallallahu alayhi wa sallam. Moom boo tuddee Seydina Muhammad wala nga bëgg Seydina Muhammad rek, moom bëgg na la. Waaw, moo ñu boole. Ñu dem fa def émission bu mucc ayib. Ma woo Zeyna, maa ngi def émission ak Wally, maa ngi bindanteeg ñi nekk kër Sidi Diop, fu ngeen toll, ndax pare ngeen, bu leen bouger, may leen ma tuuti, maa ngi koy waaj, maa ngi koy dugal, maa ngi ci émission bi di bindanteeg ñoom. Waaw, à un moment donné Wally mu ngi may xool, xam na ne y a quelque chose qui se prépare. Ba niñ ko wooyee, jox ko téléphone bi, mu wax, Sidi wax comme ni ngeen ko gisee. Bi mu jeexee aussi mu rafetlu idée bi, yaayam di nit ku baax, kontaan ci. Waaw, ñëpp kontaan, Sidi kontaan ci, Matar Diop suba teel kontaan ci, Wally Seck, Seydina frère am mu ngi fa woon, ñoom ñëpp a bég. Kër gi mel ni jouru Korité la woon, mais kër yaay ki ne jour boobu mel ni maanaam fête bi day doog a commencé. Maanaam bi émission bi jeexee ñu bég ci, mu leer na ne ñii ay nit yu baax lañ. Waaw, ñii ay nit yu baax lañ. May profiter di nuyuwaat Mama Diaga di ko sargal, soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaay, bul ñu fàtte ci ñaan. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Loo fiy gën a yàgg muy gën a baax. Mama Kiné, loo fiy gën a yàgg muy gën a baax. Yow yàqu fi dara, sa yàggaay soofu jo. Sama yaay ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, waaw.
Waaw, xam nga da nga nekk di def lu am solo. Ndax nekk benn médiateur, xëy na sax xam naa sax doo ko bëgg. Ndax ku baax foo ko fekk du bëgg a fësal mbaaxam. Juste rek day oyof saa su ne ngay def lu am solo. Mais bëgg naa xam nag, parce que sànq xaw ma damaa seytaane xaw ma. Mais daal, comme que ni nga tuddee Saliou Khoulé ni moom marqué na la ci am ci animateurs yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoo nekk ñooy def rajo.
Ci jamono
Gis nga ni daal ñoom, macha Allah. Kuy yàq nag mënul ñàkk de, Mouhamed. Koo xamante ni day yàq wala boo ko déglu daal gaaw a jappe te am na si nag, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que dinaa ko déglu? Est-ce que dinaa ko déglu? Est-ce que dinaa ko déglu?
Non, mënul ñàkk nga déglu.
Non, man li gars yi di wax.
Li la dal ci Saliou Khoulé mënul ñàkk nga ne ah, jàppal ma, dimbali ma, jàppal jàppal daal.
Non, ça m'arrive, mais day fekk du ma la sax xam, parce que bu fekkee dama laa xam, dama lay woo ñu wecconte xalaat. Mais day fekk souvent su ma dalee, day fekk mu nekk koo xam ne xaw ma ko, xaw ma sax turam. Waaw, xaw ma sax turam. Yàlla dogal na nag, man su ma la xësee ba xam, du ma def comme gars yi la ñuy def, maanaam dem ci commentaire bi di bind ne xamoo dara, wala di toog ci émission di ko wax. Non, damay fexe ñu déggante. Wax dëgg Yàlla, ma ne la ah, man de xaw ma dara, waaye keroog day nii nga defee, su ma sañoon nga defee nii, comme ni ko nit ñi di defee ak man. Bëri na. Man, est-ce que xam nga ne am na yoo xam ne ñemee ma ko def ndax Safia Diatta, Safia Diatta bu Sen TV, maanaam daf may woo pour Sénégalais yi, ma profité waxaale leen, moo gën a réew ci àdduna. Maanaam daf may woo, daf may saaga ndey direct, waaw, jaar fu bon ne ma li nga def bërki démb wala li nga wax bërki démb. Kalz RFM, am na yoo xam ne maanaam bu ma ko defoon nii nii, interview bi bu jénnee, sama téléphone sonné muy moom, balaa ma koy wuyu faw ma def arrière, damaa def connerie ba pare ma doog ko sañ a wuyu, parce que bu fekkee dama ci def lu ma war a def, du ma dégg.
Di nga am problème.
Waaw, Pape Sidi 2S, c'est la même chose.
Tarbiyu bi moo la topp ba léegi, Mouhamed.
Waaw, samay morom lañ. Ñoo bokkandoo métier bi.
Xamante ngeen seen biir.
Xamante nañ.
Ba maanaam tey li nga bëgg a wax foofu, su ma la déggee Mouhamed, mooy même tey boo nekkoon président de la République, ñoom seen bët Mouhamed bi ñu la xamee woon fa ngay nekk ba léegi.
Billah.
Loolu nga bëgg a wax.
Jaamaan Express. Maanaam ay Jaamaan Express, maanaam am na yoo xam ne bu ma ko defee maanaam du ma am jàmm.
Jaamaan mel
Waaw.
Mais jaamaan di nga déglu soo moom.
Li ñu jaar, non, gëj naa ko déglu. Kenn demul ñu des laa leen gëj a léegi Express dafa tas, moo tax ma ci kenn, mais gëj naa leen déglu, gëj naa leen déglu. Donc mais jaamaan par exemple, ñemew maa def loo xamante nii ëllëg ci biir jaamaan bu ko seetaanee damay am problème. Waaw, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Papis Nia art bi management bëri nañ, ah. Prince wax naa ko sànq, bëri nañ ñoo xam ne am na yoo xamante ni ñeme ma ko def, naroon naa koo fàtte. Zik FM, nu mu tuddati waay? Non, Zik FM kii def suba gi. Waaw, man lu ma dal.
Zik FM.
Kii ànd ak Alima Ndione, mais man qu'est-ce qui se passe? Cheikh Sarr, saay Cheikh Sarr de laa fàtte.
Cheikh Sarr, waaw, day am parfois rek day fàttu.
Dafa woo ma ba ma ñëw, mu ne ma ci milieu bii ñu nekk, ci guddi yii ñu toll, yow kilifa nga.
Effectivement.
Maanaam Sidaat mu ngi ci milieu bi ba léegi, maanaam loolu ñàkk ñaan la. Ne ma yow kilifa nga ci, moo tax am na yoo xam ne bugguma di la si gis, muy TikTok, muy neneen ak ñeneen ñi koy def, ñooñu seen image loolu la méngool. Mais yow sa image, sa jëmm, sa taxawaay, taxawaayu kilifa la. Waaw, yow ay ministre dañ laa war a seetaan, xalif généraux yi dañ laa war a seetaan, porte-parole xalif généraux yi dañ laa war a seetaan, taalibe yi dañ laa war a seetaan, kii def musique da laa war a seetaan. Donc moo tax yow taxawaay bi nga war a am bokkul ak man sama bos. Xam nga wax loolu dafa fort.
Dëgg la, mooy.
Bokkul ak bosu keneen ak keneen, bokkul ak bu Abaa, bokkul ak keneen ak keneen. Te xam nga ñoo la mën mu ne la non, mais yow sa taxawaay moo war a gën bu ñooñu.
Toute l'actualité en temps réel sur Sénégal Direct.